Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Bi ñu wootee CDD bi, salle bi fees bi ci biti, ñëpp ñëw. Ñi nga xam ni jotuñoo ñëw, wax naa ko ci njëlbéen, dafa am suñu magu doomu ndey ku ñu wax sëñ Omar Kebe, moom sëñ Sidi Abdou Aziz ñoo bokk benn ndey. Mu wàññi ko démb, ñu koy ñaanal tey ca Kébémer. Ñi ci ëpp foofu la ñu dem. Bu ñuy de teewee fii, ñeneen teew fële, danañ mën a yóbbaale ñu ci des ci lépp. Kenn ku ne wax naa la, xam nañu digganteem ak sëriñ bi, xam nañu digganteem ak kër gi. Li ma wax ci ak njàlbéen moom rek laay yeesalaat. Ñun muy sëñ Moustapha mi nga xam ne tey mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Wax naa ni kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara këru yar la, këru teggin la, këru xam-xam la, këru baatin la. Dañoo tënku it ci ndigal, nangu loolu dogalu Yàlla de. Am na yàqkat yuy wax sëñ Moustapha dafa contre président. Mukk ci àddina. Kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara contruñ ko, ndax amul benn nitu Yàlla buy contre président mbaa boog doo borom xam-xam, ndax président suñu borom moo koy fal, moo ko wax ci alxuraan. Te nit su gëmee Yàlla, lu Yàlla dogal daf la war a neex. Te ñu xam digganteem ak Cheikh Sidi Makhtar, fi mu àggoon ci sëñ bi ak ni ko sëñ bi jàppe woon, loolay rafet ba ci ginnaawam lépp wéy. Kon Cheikh Mouhamadou Moustapha, fi sëriñ bi tàmb yemoon ci moom, foofu la tàmbalee ci moom, mooy téye ko, di ko ñaanal ak di ko conseil. Loolu la am tamit koy defal. Te loolu laa bëgg ñëpp xam ko, ñëpp yóbbaale ko. Yàqkat nag foo dem ma nga fa. Diggante Yàlla sax ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, seytaane bàyyiwu ko. Diggante Jibril bi daa indi wax yu ci yonente bi, seytaane bàyyiwu ko. Waaye fii la ñu nekk. La Cheikh Saliou waxoon, benn kilifa dafa ñëw ni ko: ñun de sëriñ bi dañoo wax ni danga ñoo contre, danga maa contre. Cheikh Saliou ni ko: Sàllaaw la ñi ma waxal loolu, waxal ñu ma dul sama jikko na ñun de duñ contre buur, ndax Yàlla mooy fal buur te suñu borom lu def muy neex ñu. Te sàllaaw de xanaa xamoo ni contre buur weesu wuute wut ak saxaar guy daw nga kar ko, waaye sàllaaw de ak saxaar li muy bari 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 doole baaxul daw ci ab ganus. Kon Cheikh Moustapha ak kër Sëñ Bara foofu lañ nekk, muy suñu xarit. Kenn ku nekk ci kër gi, président bi mu ñëwee fii keroog bi mu wax ci saal bi, mbooloo mi li muy bari bari, ku ne dafa jaar ci turam. Kon xam nañ ñëpp, ñëpp ay xaritam lañu, te moom xam na. Kon nañu digg bàyyi, nañ génn ci diggante njabootu Sëñ Bara ak état bi, nañu génn ci diggante Cheikh Mouhamadou Moustapha ak président Macky Sall. Diggante bu rafet la, bu dëgër la, boo xam ni la bàyyi fa ba Cheikh Sidi Makhtar yemoon ci moom, foofu la tàmbalee. Kon loolu laa bëggoon a yeesal ci loolu. Lii bu agsee, Sëñ Bara laata ngi ni toog, dafa woote ni seen yëf la, yéen a ko moom, ndax ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon waxtaanee leen ko népp nu mu gën a rafetee ngeen defe ko noonu. Ma ni koo ci gis, gis nga ka ca des. Soo gisee sëñ Bara Laat, jëru ngay gis Cheikh Thioro. Boo gisee sëñ Abdou Aziz Ahmed, jëru ngay gis sëñ Bara Laat. Koo ca waxal, wax nga ak ñëpp. Moo tax suñu am réunion sax, kenn day absenté ni lu ngeen wax rek yóbbaale ngeen ma. Kon sëñ Moustapha, préfet, may ma tuuti rek ma àggale, parce que c'est très important pour nous. Maanaam nit la koo xam ne ni mu war a mel mel na ni. Oyof dafa oyof nag, baax, waaye kilifteef kenn du ko fonk, kenn du ko bokk. Li mu am ci ñun mooy kilifteef, ñu bàyyee ko te ñëpp bàyyee nañ ko ko. Ndax taalibe dafa war a tënku ci roon ak kilifa, du sàkku ndigal, du laaj ndigal, du gàntu ndigal. Ñun ci loolu lañ tënku, ndax loolu lañ gis ci moom. Kon sant nañu bu baax, gërëm nañu ci lii nga xam ni sëñ Bara ñëpp àndandoo nañ ko.
Sànq dégg ngeen porte-parole bi doon wax ci affaire Mbacké Kajoor. Événement day gën a mag chaque année, parce que même à travers salle bu tey ren jii, tey jii mbooloo bi fi teew daaw meloon ni. Macha Allah, liggéey Serigne Touba jëm ci kanam rek. Donc yéen, li ma mën a wax ci recommandation yi tuuti, li ma jot recommandation mooy d'abord hydraulique, ndox bi bañ a manqué ci jour Magal. Dinañ ko wax, dinaa ko wax fii te wax ko Louga, incha Allah. Courant lu am solo la, parce que sànq li may wax fii si micro, bu dee courant coupé na, problème am na.
Donc jour magal bi tamit, bu coupure amee, magal bi du dox. Donc lu am solo la. Te Senelec yaa ngi may xool, te j'insiste, te du ma la bàyyi mukk, maa lay bàyyi si bët avant, pendant et après ci magal bi. May gërëm tamit élevage, parce que seen liggéey bi ci lu am solo la. Ñëw ci Croix-Rouge, ñëw ci service d'hygiène, dem ci MCD, parce que santé lu am solo la tamit, lu am solo la, parce que ñi fi teew yëpp, ñi fi nekk ci salle bi yëpp, ils sont en bonne santé. Ñi fi nekk ci salle bi yëpp, ils sont en bonne santé. Ñu feebar ana ñu? Ñu feebar ana ñu? Donc santé lu am solo la. Ngeen jàpp ci jour magal bi, les pèlerins, ku feebar ku ne ngeen jàpp ci, lu am solo la.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.